Salaam gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen bége, di leen ziar. Gars yi, ñu dem diglu ji en tout cas le discours de Farba Ngom foofee ci Assemblée nationale. Ku nekk xam na ne madame le ministre de la Justice dafa bind lettre ngir ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom. Sama gars yi, non, ah, en tout cas man sama yaram daw na. Sama gars yi, sama yaram daw na de. Xam nga tax ma wax ko? Di ngeen ko comprendre. Sama gars yi, ñu dem teewlu ji Farba Ngom, kàddu yi mu yëkkati si li nga xam ne jamono ji jàpp na ne ay tuuma la yu ñu yëkkati teg si moom. Ku nekk xam na ne def na kaso ay weer, ñu naan feebar nag feebarut. Ndax Farba Ngom feebaroon na wala feebarut, di ngeen ko xam, sama gars yi, ginnaaw madame la justice bi mu jëlee kàddu ba daaneel jox Farba Ngom. Farba Ngom nag am na lu mu ko adressé, xamal na ko ne ko jigéen nga, te itam am na lu bari loo xam ne fekkoon ne sama moroom góor a fi taxaw dana ko wax. Te ku nekk xam na ne Farba Ngom li ñu koy jiiñ bëri na, sama gars yi. Léegi ñu dem teewlu ji kàddu yi nga xam ne kii di Farba Ngom yëkkati na ko jëmee ko si ñëpp ñi nga xam ne jamono jii ñu ngi koy tooñ. Te nag nee na yéen a ngi may tooñ au sein du courant, yéen a ngi may tooñ. Farba Ngom ba bokkuma ci. Léegi sama gars yi, like leen vidéo bi, like leen vidéo bi te ngeen partagé ko, ngeen def seen avis ci commentaire yi. Bu ko defee ñu dem teewlu ji kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko moom député maire bu Agnam bii. Mën naa ne sax député bi fi woon, ndax ku ne xam ne 14e législature moom député la woon. Léegi 15e législature bi, instant bi dañuy defee immunité parlementaire am foofee ca Assemblée nationale. Sama gars yi, like la vidéo, let's go, ñu dem teewlu ji ko te ñëw.
Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Madame le ministre de la Justice, chers collègues, tey fii ci Assemblée nationale déglu naa kàddu yi ngeen wax yépp. Yow mi, madame le ministre, bindi lettre adressé ko à l'Assemblée nationale, ñu lever l'immunité parlementaire Mouhamadou Ngom di Farba, ak yi ñu ci wax yépp. Da ngay jigéen, am nga boroom kër, am nga doom, am nga goro. Bu doon tey sama moroom góor moo toogoon sa place bi nga nekk, suñu toogee fii ci Assemblée nationale bi, dina am lu bari lu ma wax. Ndax ku ma xool, déglu naa ci say kàddu, ci say conférence de presse, ne feebaruma, dara jotuma. Maa ngi sant Yàlla, je suis pas mourant, deewaguma nag, te loolu ci loxo Yàlla la ne. Nit warul yéenee moroomam jullit mu feebar. Beneen bi ci topp, yéen a ngi ci programme boo xam ne lever immunité pour mën a poursuivre. Poursuivre yi am na ba pare. Looloo waral démb commission ad hoc am na lu ngeen ci wax, mais dafa am lu ngeen ci war a leeral. Y a des professionnels du droit qui étaient là, qui est député. Lu tax mu s'abstenir? Dafa xam ne poursuite démarré na ba pare. Mooy un, extraire ngeen na pavillon spécial le 8, extraire nañ ma pavillon spécial le 10, le 12 ñëw nañu, ñu waroon ma yóbbu encore pavillon spécial, section de recherche, juste sama médecin ñëw, ñu bàyyi ma foofu. Yooyu yëpp ñu def ko, déféré nañ ma au niveau du tribunal de grande instance, notifié nañ ma garde à vue. Léegi poursuite bi, lan moo ci des? Lan moo ci des? Du ma homme de droit, mais xam ngeen ne poursuite am na ba pare. Léegi nag xëy na booba dafa fekkoon peut-être ñu xiif Farba Ngom ak levé nañu bu njëkk immunité parlementaire am, détourné na 125 milliards, détourné 200 milliards, détourné nangam, lépp ñu jël ko teg ko ci sama kaw. Man nag ñu ngi may tooñ installation régime bi ba tey. Un, dem nañu sama tool avec des gens la police de DIC, ñu dajji porte yi, dajji oto yi, perquisitionné avec Jérôme Bandiaga. Ñu naan dañ fay ut xaalis ou dañ fay ut arme. Zéro. Loolu jotul ki jurul benn retour. Bi gën a graaw, yónnee nañ ma encore dans les levé ngeen immunité parlementaire, dem naa devant le juge, 10 mois sans audition, wax ngeen ko. Ñu pare, ñu dem audition au fond. Kan moo mën a imaginer ñu dem auditionner au fond ku ma bokkal dossier, nekk co-impliqué, mu nga xam ne moom la ñu waxoon ne moo ma jox xaalis, ma ànd ak moom, di mon frère ami Tahirou Sarr, ñu libéré ko par décision du juge. Moom moo jël décision, damay libéré Tahirou Sarr, libéré Farba Ngom, parce que def naa audition au fond, gisuma foofu dara. Léegi nag ñu naan Tahirou Sarr demal, Farba Ngom ñu def appel. Kan moo def appel? Appel, c'est le procureur, il dépend du ministère public. Mais Yàlla mu ngi fii. Li ma bën a wax rek ci askan bi, bu ma toogee ba ci Assemblée nationale, détournement deniers publics, xaalis bi ci état lay jógee, mooy trésor public. Kaamil alxuraan mu ngi nii laa yor, te jullit laa. Ku ko gëmul ku nekk rek moo xam ne kaamil alxuraan du kaamil nag bu ñu xotti dara de, kaamil bu mot la. Ndax dërëmu état mus na jógee ci trésor public lu dul sama salaire député, sama salaire maire, Ou sama immeuble yi nga xam ne dama ko loué, patrimoine bâti, dërëmu état bu dee mus na jógee ci trésor public dugg sama compte wala compte société. Il a mis, le juge a mis des délégation du judiciaire, police dem enquête, def lu nekk. Waat naa ci Yàlla ak kaamil Alxuraan bii mooy sama seede, ndax mun na mus naa jël xaalisu état duggal ko ci trésor public, xaalis boo xam ne jóge na ci trésor public.
S'il vous plaît.
Kaamil Alxuraan la laa wax. Bu dee xaalisu état mus naa jóge ci trésor public dugg sama compte société, société yi ma am mus na am ak kaamil Alxuraan bi, Yàlla bu ma ko jëriñoo sama àdduna. Loolu dama koy wax, loolu nga ànd ak man nekk ak pouvoir ak nekk dans l'opposition, kaamil Alxuraan Farba moomu ko, moomu leen ko, képp ku jullit yaa ko moom. Beneen bi may teg tamit, wax leen ne bandiraɓe, Allah jaaraama, on jaaraama, mais lépp loo xam ne tegoon nañ sama kaw, dama ci gërëm justice.
Voilà sama gars yi, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne maire bu Agnam bi yëkkati na ko di Farba Ngom ginnaaw bi nu ko bàyyee. Moom nag kaamil la indi, te jàpp naa ne Alxuraan moom kenn du ko teg di ci waat lu dul dëgg. Voilà, en tant que wax Yàlla moom, yaakaar naa kenn du ko teg di waat loo xam ne nekkul ci yow, wala boog damay jàpp na ko nu wéroo. Mais koppar bi ñu ko doon toppee, ginnaaw bi ñu ko xoolee, ñu jàpp ñu gis ne gisul benn, amul benn détournement de deniers publics bu mu def tax ñu bàyyi ko. Kon ça veut dire que man li may wax mooy kon lu ñu ko doon téye ci kaso bi. Voilà, man loolu laay wax quoi, maanaam lu ñu ko doon téye ci kaso bi noonu, maanaam yàq perte ab temps daal. Mu nekk loo xam ne en tout cas doy na waar trop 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 sama gars yi. Voilà, doy na waar. Mais madame la justice nag, sama gars yi, yéenay def seen avis ci commentaire yi, ndax yoon la mu lever, mu demandé ñu lever immunité parlementaire Farba Ngom ginnaaw koo xam ne dañ ko doon jiiñ, mu taxaw yoon ne deful. En tout cas doy na waar daal, doy na waar trop. Mais moom Farba Ngom daal mer na, en tout cas mer na trop, mer na état bi. Voilà, mer na état bi de trop, ndax jàpp na daal li ñu ko teg nekkul loo xam ne luñ ko war a teg la. Te jàpp naa ne yoon nag xanaa moom du décider loo xam ne teg ko ci ay loi. Voilà, man loolu laa jàpp. Mais en tout cas quant à indi kaamil di waat ak yooyu yëpp, man jàpp naa ne am na leneen lu ko gën, mooy que fexey jub, fexey set, en tout cas ba kenn du la taxal dara dara. Ndax nit moom, mbir moom bu la ci taxal rek, mën naa ne néew ma yaa nga ci biir, waaye daanaka jege nga ko. Voilà, ndax bu demee ba visé la ba ne diw ci la bokk rek, déjà yow am na loo def, ñàkkul ne am na loo def. Voilà, quant à nag moom nag, dégg ngeen ko, nee na mosul lekk xaalisu état. Voilà, mosul lekk xaalisu état, te benn xaalisu état mosul dugg ci ay comptam. Voilà, mosul def détournement de deniers publics. Voilà, amul benn xaalis mosul jëlee trésor public boo xam ne dugg na ci ay comptam. Voilà, nekk nag loo xam ne en tout cas wax dëgg Yàlla ñor na ko lool, ndax ku dem ba yëkkati kaamil indi ko devant Assemblée nationale moom di waat, kooku noonu li muy wax ñor na ko sama gars yi. En tout cas seen avis ci commentaire yi, woy leen abonné, partage yi, jaa ngeen jëf.